Bismillahi, barke borom Tuubaa. Kon mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy topp Mouwahiboul TV ba tey, comme ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi, ñoo ngi ci alentour jumaay Masaalikul Jinaan di topp mbooleem daayira yi nga xam ne ñi ngi fi di yëngu ci li nga xam ne moom mooy wàllum bernde ak wàllum jàng alxuraanu karim ak jàng xasida. Ñi ngi fii ci waa Makarimal Axlaax. Ku leen xam xam ne ñoom ñooy waa kër Sëriñ Abdou Karim Mbàkke moom Sëñ Fallou moom Sëñ Touba. Ñu ngi ci ak ñenn ci jëwriñ ñi, ñu taatal leen suñuy micro, ñu wax ñu naka lañ waajee li nga xam ne moom mooy ngan gi nga xam ne Sëriñ Muntaxa mi ngi koy amal fii ci jumaay Masaalikul Jinaan. Jëwriñ, ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la, nga ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy suivre Mouwahiboul TV. Lan moo doon yëg-yëg bi nga xam ne si ni waa Makarimal Axlaax am nañ ko ci li leen Sëriñ Touba gane si fii ci Ndakaaru?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk yi yëpp, di ziar suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñooy suivre Mouwahiboou TV, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen ziar bu baax a baax, di ñaan suñuy kàddu fekk leen si jàmm. Waaw, fondation Makarimal Akhlaq dafay am mbégte mu yaatu ñu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mooy ñëw fii ci Ndakaaru. Waaw, ndax dañuy taataan Cheikh Abdou Karim Mbacké mi wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñi nga xam ne dañuy wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo fi nekk Serigne Touba, nee na moom loolu d'accord ci. Nee na moom li mu gëm mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy Serigne Touba la ñu war a wax. Kon bu ne Serigne Touba mooy ñëw Ndakaaru, képp ko xam ne da ngay wax ne bu Serigne Touba ñëwaatoon jamono ma jaayante nangam wala ma bokk ca mag ña, te Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñëw fii Ndakaaru, waajoo ñëw ànd ak moom berneel gan ñi, dalal leen, kon daanaka wax jooja ngay wax bu dëggoo di lool. Kon loolu moo waral fondation Makarimal Akhlaq ñëw teertu Serigne Touba mi ñëw Ndakaaru, ñëw ànd ak mbokk taalibe yi ci ay bernde, ci ay xéewal, ci ak ci jàng alxuraan xasida, waaw.
Waaw, koy jëwriñ, kon muy mel ne ni nga ko waxee noonu la. Serigne Abdou Karim dañuy dégg lu bari ci ay kàddoom, te moom xam nañ ne ci ñi nga xam ne ñi bu Serigne Touba ñëwaatoon jamono defaraat ni ñu toogee. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan saa borom yàggal ko fi te ànd ak wér lool sax, ndax ku ne gis na ne ni muy taxawoon ndaw ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci àdduna bi, waxuma Sénégal rek, waxuma Afrique, waaye ndaw ñi ci àdduna bi ñëpp, koo ciy gisee muy tuddoo Sëñ Abdou Karim, boo ko gisee da nga ko naw. Ana lan nga xam ne moom ngay dénk ñi nga xam ne nii ñoo ngi koy tuddoo ba tey nekk ci réew mi te ñu am beneen melokaan bokkut ak li nga xam moom la sëriñ bi woote?
Waaw, xam nga Makaarimul Axlaaq, bépp yonte bi nga xam ne wàccoon na jamono, rôle am mooy tasaare Makaarimul Axlaaq. Sëriñ Tuubaa bu ñëwee nekk mu jaddit ngir yeesalaat diine ji. Cheikh Mouhamadou Fadel feeñ ci kër Sëriñ Tuubaa, te ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa nee na bu feeñoon feneen dana ko fa fekk ji. Cheikh Abdou Karim Mbacké feeñ ci biir kër Sëriñ Fallou, ñu wax ne Sëriñ Abdou Karim Mbacké moom mooy Sëriñ Fallou, te ñu bëri ci ay magam nangul ko ko. Kon ñun bu ñu Cheikh Abdou Karim Mbacké bu ñu ko dee woowee Makaarimul Axlaaq, tey leetar Makaarimul Axlaaq bu ñëwoon wàcc ci jamono, Sénégal lay ñëw. Bu ñëwee Sénégal, Touba la jëm, te bu ñëwee Touba, Ndindi la jëm, te bu àggee Ndindi, kër Cheikh Abdou Karim Mbacké la jëm. Kon bu fekkee ne dañuy woote Makaarimul Axlaaq, dafa war a feeñ ci suñuy wax ak suñuy jëf. Sëriñ Abdou Karim Mbacké dafay wax ne képp kuy ñëw Ndindi di dellu, boo doxee wala nga wax wala nga jëf, dañoo war a xam ne kii day ñëw Ndindi ak dellu. Te dafa wax ne itam képp nga xam ne da nga nekk ci ab gox, ñu ne gox bii kat tey Moussa Ndiaye moo gën a yaru ci Masaalikul Jinaan, nee na yow mi bokk ci Makaarimul Axlaaq yaa war a yaraat Moussa Ndiaye, ndax nee na kooku lu mu yaru yaru ba nit ñi di ko coow, yow mi bokk ci Makaarimul Axlaaq war nga am jikko jo nga xamante ni si kooku amu ko. Heure boo xoolee ku yaru, war ngaa gis lu ñu war a mën a dolli ci moom. Kon kii am Makaarimul Axlaaq, lépp dafa war a day ci moom, ndax Makaarimul Axlaaq baat bi du mufrad, jamoo la, mooy loo xamante ni maanaam pluriel la, maanaam lépp lu baax rek dafa daj ci Makaarimul Axlaaq. Boo demee kër Cheikh Abdou Karim, da ngay dégg yenn magitaal bi di wax Makaarimul Axlaaq lépp lu baax bu dee dallu wala mu dem ba war a nelaw, Makaarimul Axlaaq lay ñëw nelawee fa. Kon nekk ci Makaarimul Axlaaq, maanaam lu baax ak lu rafet ak am respect ci doomu aadama yi, loolu moom moo la waat. Te loolu tamit moom la li nga xam ne moom la Cheikh Abdou Karim Mbacké di wax, ndax te waxuma la Makaarimul Axlaaq, waaye Cheikh Abdou Karim Mbacké mi ñu àndal, kuy xool ci moom du roy ci moom. Bu fekkee ne ay yëngu-yëngu jamono wala lu manti xew, mosoo ko dégg ci yu demee noonu, mosoo ko mu dégg mu wax lu nga xamante ne si nit da ko ciy xeebee. Kon ku roy ci moom dong, daanaka Makaarimul Axlaaq day nekk ci yow. Te it képp nga xamante ne si déggal nga ko, di diglu ay kàddoom, di ko diglu rek, suñu borom mën na laa dimbale, Makaarimul Axlaaq mën naa dem ba nekk ci yow 100% te doo ko yëg. Waaw, moo tax daanaka daal ñuy soññ ndaw yi mooy même ku nga xam ne tuddoo woo sax Sëñ Abdou Karim, da nga war a dund Makaarimul Axlaaq. Ndax boo xoolee Cheikh Mouhamadou Mountakha, lu ci ëpp loolu lay wootewaat, muy nañu delloo jikkoy Makaarimul Axlaaq. Kon loolu ñu ngi ci soññ ndaw ñi ñëpp, bu mu yem ci événement am rek nga ñëw takk sa laxasaay ñëw liggéey, ndax laxasaay mbubb la moo xam ne day deñ, waaye Makaarimul Axlaaq dafa war a nekk ci deret. Loolu nag moom la ndaw yëpp mën a bàyyi xel, xam ne boo nëbboo wala nga feeñ wala nga nekk ci néeg yow dong, nga xam ne suñu borom mu ngi lay tiim, te suñu borom moom mooy ki nga xam ne dara ump ko. Te maanaam li ngay ruusa def sa kanamu sëriñ, war ngaa ruusa def loolu suñu borom di la gis. Ñu loolu daal ñu ngi koy soññ ndaw ñi, di soññ itam képp nga xam da ngay liggéey Sëriñ Tuubaa, ñu gën cee góorgóorlu. Sëriñ Abdou Karim dafay wax ne lu baax lu mu tuuti tuuti dafay jariñ.
Waaye lu boo defee lu rëy te maanaam dara ngis sa rax ci rek, daanaka jëf jooju ni yëpp day yàqu. Kon Yàlla na suñu borom dimbali ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo teew fii ak ñeneen ñi fi teewul te am yéene ji wala nekk ci liggéeyu lislaam bi, nañu fexe ba lu ñuy jëf mu nekk lu jëf ju nga xamante ni si daray ngistal bañ cee rax. Waaw, loolu daal la ñu amoon ay kàddu yu ñu ciy soññi mbokk taalibe yi, di leen ko sànni, waaw.
Waaw, lu jëm ci wàllum bernde gi tamit, ndax ku wax gan wax bernde ci mbokku taalibe bi nga xam ñi ngi ci alentour bi, ñu gis leen ñu ci bëri ànduñu ak daayira, ñi dañoo ñëw noonu ngir bëgg Serigne Touba rek. Ana ñooñu nan ngeen fas leen a jëflante ak ñoom?
Waaw, xam nga berne moom boo ko waxee, maanaam boo nee Cheikh Abdou Karim Mbacké ne berne, waaw, berne moom maam dañ cee tàggat, ndax ñun ñi dong bu ñu demee war a dem ziyaare ji ko sax du nangu ñu def dara, lépp moo koy gàddu. Kon moom berne dañ cee tàggat. Te nag yéen saa sallam dafa wax ne joxe benn tibu ñam te Yàlla rek tax moo gën tabax junni jumaa. Kon loolu moo lay xamal ne maanaam berne lu yaatu, te yoonu murit dafa baaxoo berne. Bu te Cheikh Abdou Karim dafay wax ne nit bu ne kii murit saadix la, muy dox nga xool gisoo ci moom doxin maam Serigne Fall, xamal ne dañ ko koy jiiñ. Kon maanaam moo tax berne moom ci yoonu murit, moo tax bi ñu ñëwee Makaarimul Axlaaq, bi ñu ñëwee dañuy yaatal liggéey bi. Dama ne leen sax sàng, ma ne leen liggéey bi bu mu yem ci waañ wi, na yaatu ba ñëpp nga xam ne ku ngeen seen muy dox sax fekk leen fa mu ne, ngeen jox ko café, jox ko ndox, jox ko ay xéewal, ba nga xam ne dem na ba nga xam ne ñu ci ëpp sax dañuy wax ne bu heure xéewal jotee woo leen ñun ñëw xéewlu. Kon ni Makaarimul Axlaaq yaatoo ba nga xam ne kuy tiijaanu, kuy murit ak kuy nekk ci yeneen diine yëpp mën nga cee bokk, noonu lañ yaatalee bernde yi fii ci barab ba nga xamante ni fu waaye manti toll boo ñëwee fekk fi xéewal gi te mu matale ko rek, incha Allah da nga ci xéewal ci kàttanu Yàlla.
Kon mbokk internet yi nga xam ne ñooy suivre Mouwahiboul TV, loolu lañ leen ñëw doon digtal fii ci waa fondation Makarimal Akhlaq. Kon ñu demaat ci yeneen daayira, xoolaat yeneen waañ ak lan lañ leen di indil.